Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Ahmed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ña demoon ngee ñeen denc Tanor, daanaka ci yoon wi la ñu yégée ne Ahmed Amar topp na ca. Yéenekaay yu bari xëy nañu tàggee Ahmed Amar, njiital NMA Sanders. Ubbi L'Observateur, Ahmed Amar ma nga barsàq, noonee la ñu ko journal bi waxe. Démb ci ngoon ci la faatu, ma nga faatoo ca Paris ga ca France. Ahmed Amar fekk baax ca Mbàkke, di bawol bawol pire, amoon 68 at, bàyyi na ci ginnaawam ñaari doom ak benn soxna. La Tribune nañu Sénégal ñàkk na ndaanaan lu mag, mbër waada ci wàllu économie ci njàmbaar. Sud Quotidien nañu Ahmed Amar génn na àdduna. Libération xëy ko jagleel xëtamu njëkk, nañu dar manko ba dem na, royukaay tigi daanu na. Cheikh Mbacke gisee jël xalimaam di ko sargal ak a jooye ka delloo njukkal ci xët mu njëkku Libération. Le Quotidien nañu ab capitaine ci wàllu industrie moom la Sénégal ñàkk. Demoon na ba jëndoon kër gi di les Moulins Santanaak ba tàmbali woon ko doxal. Am na it yeneeni naal yu mu doon waajal ci réew mi, waaye démb ci ngoon ci la ñu yëg na dem na. Soleil National nañu capitaine d'industrie di Ahmed Amar mi taxawaloon kër gi di NMA Sanders wuy ji na sunu borom. La Sénégal nañu jàmbar dëgg ko rafetoon ab xol, nangu woon a liggéey, doonoon sag bu rëy ci réew mi moo faatu. Beneen sagub Sénégal bu faatoon bu yàggul, ñu koy jooy te ronxa ñi ñu ko doon jooyee feragul, di Ousmane Tanor Dieng, mi ngi ci Soleil National. Kër ga mu jiite woon mu di Haut Conseil collectivité territoriale, yéenekaay bi xamal nañu ne ñoom it ñoo ngi jooy seen président ba léegi. Li ñu naan livre de condoléances ubbi nañu ko ci Haut Conseil collectivité territoriale. Abdoulaye Wilane, porte-parole parti socialiste, xëy di wax ci Ousmane Tanor Dieng ci Vox Populi. Wilane nee na Tanor ni mu ñëwee woon noonee la delloo, dignité bu mat sëkk, sutura su amuloon ab yar bu ñëpp seede. Abdoulaye Wilane ne commentateur yeeg ñiy wër di wax ci ëllëgu parti socialiste nanu ñu respecté, ndax wax ji dafa teel. Ronxañ yi ñuy jooyee Tanor sax feragul, ñu bëgg ñoo wax waxi ndonoy parti socialiste, loolee du ab cër. Ñun ñi ci parti bi xam nañu li ñu war, bu jotee dinañ ko def te gën koo yàgg. Fii ak 2 weer nit ñi dinañu xam nu parti socialiste di tëddee, waaye pour le moment ñun ñëpp nañu tënku ci secrétariat exécutif gi Aminata Mbengue Ndiaye jiite. Sud Quotidien mel ne ku naan ñu ëllëgu parti socialiste, ku ci waxul tey dañ ci wax ëllëg. Parti socialiste ginnaaw Tanor du yomb, lu nekk mën na caa xew. Momar Diongo di koy seetloo ko xeltu jëme ci wàllu politique bi ne ñu ci yéenekaay bi lenn rek mooy mën a tee coow am, mu di comité central bi tànn kenn mu jiite ndéegum parti socialiste, ñu convoqué ab congrès wutal parti bi njiit. Réew mi Quotidien di laaj ci xëtamu njëkk kan moo mën a sauver parti socialiste. Maître Moustapha Mbaye bokk ci parti socialiste ne ñu ci xët mu njëkku Le Quotidien dafa am vide juridique bu am ci sarti parti bi moo waral mu demee ni mu demee. Ñu dem ci Les Échos mi ñu wax ne Sadio Mané dafa demoon démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, waaye jaxase na université ba. Moom footballkat bi di Sadio Mané tuutee te étudiants yi muuraake ko fa ne dañoo daggoon defum ndiiraan jawali ko bëggoon a dem ci moom. Mujj gi dañu ko làq ci bureau directeur bu COUD di Abdoulaye Sow. L'Observateur nañu ay xeer sax naawoon na démb ca nganuk Sadio Mané ga ca COUD. La Sénégal nañu ba mu nee joox ca UCAD fa la buuxante beeg tàncante beeg tampaloo bi tàmbali. Le Quotidien moom gis ne étudiants yi dañoo kidnappé woon Sadio Mané. La Tribune nañu nganale gañu ko doon defal ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, moom Sadio Mané ci ak pëcc xool la mujj. Lac de Guiers 2 mujj naa am ndam ci kaw Boy Niang. Xibaar baa ngi ci Record yéenekaay. Ubbil journal bi. Yéenekaay bi nee nañu moom Lac de Guiers 2 kombaam ak Boy Niang bi mu jeexee, Lac de Guiers dafa demoon ca CNG ba defi fa recours. CNG bi gannaaw ba mu saytoo recours ba càmbar ko, nee na Lac de Guiers 2 daan na Boy Niang.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.